Kon mbokk yi, daa am fan yi pas-pas boo xam te ne dafa génn, mooy dafa génn, mooy dafa gën a leeraat. Te amay laajam te daf cee wàcc Oustaz Aba, ginnaaw ba ñu leeralee woon ni ñoom chiite yi dañoo gëm ne alxuraan ji, maanaam ji ñu yore, nekkul ju dëgg ji, ak yu baree baree bare ci miraas bi di doxoon ci Seydina Aboubacar ak yu bëri. Tey laaj bi fi wàcc mooy ndax ñoom chiite yi ci seeni téere wala seeni xam boroom xam-xam yi, lan lañ gëm ci saabatul kiram? Parce que am na ñu wax ni dañoo tuub bi, maanaam dañoo génn ci lislaam ba la ci des, ñi naan ñett la, ñi naan ñaar. En tout cas daal wax nañ ni mënuñu koo compter ci ay baaraami loxo ci pas-pasu ci saabatul kiram. Ñoom tamit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen yaroon. Léegi loolu lañ bëggoon nga indi ñu ci ay leeral, fekkete ni mën na nekk. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Li ñuy wax rek mooy est-ce que ñu bay dañoo jàpp ni non, lii mën nañ ko bind seen téere waaye nekkul seeni pas-pas. Dañ la indil seen waxu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy déglu. Lu ñu fas ci loolu, ndax adressé nañ, nee nañu Jaafar Sadiq dañ koo laaj ni ko bi yonent bi génnee àdduna, ñan ñoo desoon te weddiwuñ Yàlla? Ñu laaj ko Salmaanul Farisi, mu ne kooku tubbi woon na ba bi bëccëg bi commencé jukk, Yàlla mbugal ko, teg ko feebar ci loos bi, mu ne ba mu lott ba mel ni picc, mu ne ci la dellusiwaat ànd ak Ali. Ñu ne ko Abazar, mu ne Abazar tubbi woon na ba njolloor, Yàlla nattu ko, mooy moo tax Yàlla nattu mu dellusiwaat, moo tax Yàlla nattoo ko Usmaan ibnul Affan, toroxal ko, génne ko Madina ba Abu Zarin di lekk, amul lu muy lekk, muy dagg ci luppam di lekk. Subhanallah. Lii Abu Abdullah nee na Jaafar Sadiq moo ko wax. Moo tax mu ne kenn dong moom moo bougéwul mètre, tubbiwul, ku ñuy wax Miqdaad ibn Aswad. Lii nag boo demee ci Bihaarul Anwaar danga ko ci fekk, tome 28, page 260. Boo demee ci Majmu Nurayni, page 97, di nga ko fekk. Ñu ne bi yonent bi génn àdduna, saxaaba yépp a murtad ba mu des Salman, Abu Zar, Miqdaad. Ñu Salman murtadoon na ba bëccëg bi commencé jug, mu dellusiwaat, ndax Yàlla da koo nattu feebar bu bon, mu soog a tuub tuub. Abu Zarin ba ci njolloor ba mu dellusiwaat, moo tax Yàlla nattoo ko, ñu ne Ousmane toroxal ko, génne ko ma dafa ne war a ba amul lu muy lekk, muy dagg ci luppam di lakk yi lekk. Subhanallah. Yi ba demee ci téere yi ma wax da ko ci fekk. Wax nañ ba tey ni Baqir nee na nit ñëpp dañoo murtadoon après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom des ñett. Mu ne Miqdaad ibn Aswad, Abu Zar ak Salmaanul Farisi. Pourquoi chaque jour ñu dugal Salman ci ñi des? Mooy Salman perse la, moo tax ñu bay xel bu baax a baax, Salman perse la. Beneen, ñu indi seeni waxi boroom xam-xam yi nga xam ni ñoo gën a siiw seen waxi boroom xam-xam yi, lu ñu wax ci saxaabatul kiram. Nimatullahi Aljazairi mu ne li ëpp ci saxaaba yi ay naafeq lañu. Mu ne moo tax naa safara naafeq gi dafa nëbb woon ci ñoom, ñu koy denc. Waaye bi yonent Yàlla Muhammad génnee àdduna ba wax ndénkaane Ali ibn Abi Talib, ñoom ñépp dañoo dajjeeku nag, daldi dellu ginnaaw, feeñal naafeq bi, murtad génn ci lislaam ba mu des ñeent, nee na Salman, Abu Zar, Miqdaad ak Amar ibnu Yasir. Lii boo demee ca Anwaaru Numaniya, page 81, di ko fekk, seen borom xam la muy Nimatullahi Aljazairi. Mu ne Ousmane ibnul Affan ne danoon feeñal naafeq jamono yonent bi, yonent bi dund, waaye bi yonent bi génn àdduna la Ousmane daal di bucci naafeq boobu la. Moom Nimatullahi Jazairi moo ko wax. Ousmane ibn Affan mi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da koo may doomam bu jigéen bu ñuy wax Ruqiya, mu génn àdduna, mu jëlaat doom bu ñuy wax Ummu Kalsum jox ko, mu génn àdduna, mu ne ko su ma yoroon yeneen jox la.
Ñu ne bi Yàlla bindee àdduna ba kër àdduna tukki, amul kenn ku denc ñaari doomu yonent ku dul Usmaan Ibnu Affan. Kooku nga ne yonent Yàlla Muhammad sallama dafa jël doomam may ko naafeq boo xam ni ba mu doon dund naafeq ba yonent bi dund ba yonent bi génnaat dama ko ne naafeqam. Lii tuumaal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Soo demee seen borom xam bu ñuy wax Majlisi, nga xam ni bokk na ci borom xam yi gën a topp, rawat ñoom si ay jamono jii, mu ne dañ koo gaaral xadis bi nga xam ne yonent bi daa wax ci maanuk saxaaba yi. Mu ne saxaaba yi daal ñoom ci ëpp ci ñoom ay naafeq lañu, ay kàccoor lañu, ñu réer lañu. Mu ne ñu ëpp ci ñoom sax loolu lañu. Ñu ëpp ci saxaaba yi nee nañu naafeq, kàccoor, ñu réer lañu. Mooy Majlisi moo ko wax, seen borom xam boo xam ne ñoom jamono ji ëpp lu ñu dellu ci moom. Boo demee ci Bihaarul Anwaar, tome 28, page 37, da nga ko fekk foofu la. Majlisi moomu nettali na moom tey ba tey ci téere bi ñuy wax Bihaarul Anwaar, tome 30, page 399, mu ne Ababakar ak Omar leer na naññ seeni kéeféer ci lislaam. Mu ne saaga leen, ŋàññ leen, yiw gu rëy mi ngi ci. Nee na yiw bu rëy mi ngi ci saaga saxaaba Ababakar, Omar. Mu ne loolu sax na ci jàngale seen borom xam ni ku saaga Ababakar ak Omar yiw gu rëy la, képp koo xam ne dañ nga ci ñoom yiw gu rëy la. Moom Majlisi moo ko wax, muy seen borom xam boo xam ne dañu ëpp dellu ci moom. Lii boo demee seen borom bi wax Karki loolu la wax, Kulayni loolu la wax. Boo demee ca téere bu ñuy wax Attaaxuut, da nga ko ci fekk ci page 198. Mam Xaani loolu la wax. Boo demee ci Tanqiihul Maqaal, premier mujallat ba, page 213, ca nga koy fekk. Hasan Sirazi loolu la wax ca Shaa'ir, boo demee ca page 10 da nga ko fekk. Muhammad Huseynu Fadlullahi loolu la wax ci Fidku fi taarix, boo demee ca page 50 da nga koo fekk. Mooy seeni borom xam ne dëggal ni saxaaba yépp a murtad, génn ci lislaam ba mu des ñeenti yi, muy Miqdaad, Salman, Abu Zar ak Amar ibn Yasir. Kon ana asaratum basiruna bil janna, 10 yi nga xam ne bégal leen ni aljanna ngeen jëm, ana ñooñu? Kenn lañ ci génne mi Alioune ne ñëpp ci lañ bokk, wedd nañ Yàlla. Ana saxaaba yi nga xam ne Yàlla wax na laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara, Yàlla mu ne gërëm naa way gëm Yàlla yooyu jaayante tax garab ba nga xam ne mosoon nañ 1200 et quelque. Ana ñu? Ñoom ne ñëpp ñu ngi ci biir, te Yàlla ne gërëm naa leen. Kon ko Yàlla gërëm, kon nee na ñoom beneen Yàlla gërëm, Yàlla xamul nañ seen biir xol yi ñu ngi ci denc naa fekk gu rëy. Kon ñoom tuumal nañ suñu borom subhaanahu wa taala. La Yàlla wax ni Muhammadu rasulullahi wallazina maahu asiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum. Ana ruhamaau baynahum boobu le? Nee nañ ko Yàlla ba mu koy wax xamul li nekk ci xolu naafeq yi. Lii doy war la fi nekk new ci xolu saxaaba yi. Kon Yàlla bu waxee wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci muhaajir ak wa ansaar, mu ne wallazina tabauhum bi ihsaan, ak képp ku leen topp ci rafetal, radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen, ñoom gërëm nañ suñu borom. Wa adda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaar, Yàlla mën a waajal naa leen ay aljana yoo xam ne ca roon aljana ay dexa fay daw, xaalidiina fiiha, way beel lañ fay sax lañ fa abadan ba faw. Zalika fawzul azim, lii mooy nga ñaay lu mag suuratu Tawba. Yàlla tagg saxaaba yii mooy muhaajir wa ansaar, ñoom ñu ne ñoom ñëpp murtad lañu. Subhanallah. Yàlla wax lil fuqaraa al muhaajirina allazina uxriju min diyaarihim. Yaa tuddee muhaajir way ñàkk, ndax dañoo bàyyi seen alal, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp. Yàlla mu ne way ñàkk yooyu nga xam ne ñoo gàddaay, ñu génnee leen seeni kër yi, bi am allazina uxriju min diyaarihim wa amwalihim, ak seeni alal, yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. Dara taxu ñu def loolu ngir sàkku ngëneelu Yàlla ak ngërëmam.
Yansuruuna Allaha wa rasulahu, ñuy dimbale Yàlla ak yonentam. Yàlla ne ulaayika humu saadiquuna, ñii ñu dëggu. Yàlla mu ne ñii ñu dëggu, ñoom ñu ne ñëpp murtad nañu ba mu des ñeent. Subhanallah. Yàlla ne wallazina tabawwa'u daara wal imaana yuhibbuna man haajara ilayhim, ñi nga xam ne ñoo waajal seen kër yi, joxe seen alal, dalal gaa yi, bëgg ñu gàddaay ñëw ci ñoom lool lool, muy waa ansaar. Yàlla tagg leen ñaari kuréel yëpp. Ñoom nee na ñooy kuréel yi yëpp nga xam ne keroog ca xajjatul widaa ba yonent bi def ajum tàggooma la fa nekk ay junni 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 yi dul jeex la. Ñoom nee na ñoom ñëpp murtad nañu ba ñeent ñoo des, te ñeent yi sax nee nañ ñett yi moom xawoon nañ yoon jox Yàlla toroxal leen ñu delluwaat. Kon kenn rek muy Miqdaad moo ci dëgërlu woon, musul déngi déngi. Kon yonent bi 23 ans muy formé ay saxaaba, kenn ku dëggu la am muy Miqdaad ibn Aswad, à part Ali Nabi Talib. Lii ban saaga moo ko gën a doy waar? Kon lii nekkul loo xam ni dañ ko bind seen téere yi nekk, mais pas-pas la boo xam ne dañ koo fas. Indil naa la seeni borom xam-xam yooyu la na mooy ko Nimatullahi Jazairi, Majlisi, ay ñoom Kulayni, Mamxaani, ñoom ñëpp indil naa leen yoo xam ne seeni borom xam ne ñooy dellu seen téere yi di ko jàngale, te pas-pas boobu lay am ci sahabatul kiram. Kon wax dëgg Yàlla lii doy waar la. Waxuñ nag ci guerre diggante dëkk ak dëkk. Israël moom ñëpp xam ne ay saay-saay lañu, leen Yàlla gën a maa toroxal la ñuy jël. Waaye li ñuy wax rek mooy nit ñi bañ a waru, xam ne tamit gars yi yoon nañ pas-pas boo xam ne buñ ko tasaare woon, subhanallah, fa mu jëm mooy saxaaba yëpp dëkk di leen saaga. Déggee seen borom xam muy Majlisi la mu wax, nee na wér na seeni téere yi, seen borom xam seen borom seen ay may digal leen ko, ñu ne saaga Ababacar ak Omar yiw da cee ne, yiw da ngay saaga Yàlla fay la yiw. Nee na dañ ca ñoom sempeeku sa ñoom, Yàlla la ci bindal yiw. Kon lii wax dëgg Yàlla naka la li ñuy waxee jullit yi nañ doon benn, fekk am na si ñoo xam ne pas-pas bu yées bu danger bi lañ fas. Kon Cheikh Moustapha la ñoo di ko leeral incha allah.
Subhanallah, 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 subhanallah. Wallahi alazim, oustaz, ñii moom ñoo ñuy yées ci kaw àdduna bi. Ndax ku yaakaar ni lii fi oustaz Aba doon wax, ñoom saabatul kiram la doon xas, wallahi xas ñu saabatul kiram, Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam lañ tagg, lañ doon xas. Ndax Yàlla moo ko ni kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakikum. Kon Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam moo waroon na yar saabatul kiram. Subhanallah, ba mu leen waree yar maanaam pendant 23 ans, comme na ko oustaz waxee, muy ànd ak ñoom, di dund ak ñoom, di leen jàngal, di leen yar. Yar nit ki mooy nga di fexe ba jikko ju baax nga di ko am. Yàlla tàggee ko ci moo gën a rafet jikko. Ba mu paree ñoom ñëpp mu doon yar, ñu nax ko daal di génn ci lislaam. Mooy kooku mooy maître bi gën a nul ci àdduna bi lay war doon. Loolu lañ bëgg a wax. Subhanallah, ba ñetti nit képp ñoo ci des, te ay milliers, centaines, plus de centaines, plus de 100 milliers de sahabatul kiram ñoo fa desoon. Nga defa ne foofu lañ jëm rek, te Yàlla suñu boroom ci boppam lañu jàpp xas ko, ndax Yàlla moo ñu sant ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Boo leen gëmee comme sahabatul kiram nañu gëmee, yéen a ci njub la. Yàlla tagg sahabatul kiram. Yàlla xul laa yaxlamu man fi samawati wal ardi xayba illa Allah, Yàlla rek moo xam alxaybu mun la xam. Kon Yàlla ba muy tagg sahabatul kiram, moom Yàlla xamul woon nit ñi à l'avenir dañuy dem ba tubbi nekk ay yéefar. Subhanallah, Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu gi may wax. Kon ñii pas-pas bu bon bu xaraam lu ñu am, lépp loo yaakaar ni maanaam amuñu ko rek, c'est que da ngaa yërul seen téere yi. Waaye saa yoo xoolee seen téere yi di nga gis ni ñii moo bokk na ci ñi gën a yées ci kaw àdduna bi. Subhanallah, yal nañu Yàlla musal ci pas-pas bu mel nii. Mais lii il faut ñu koy leeral, nit ñi di ko xam. Waaw, nit ñi di xam ni ñii pas-pas bu bon bii lañ am ci sahabatul kiram, te du lii rek, Alxuraan ak yépp ni lañ ci mel. Kon naa bu fekkee am na keneen ku bëgg ñëwaat, bismillah.
Ñaari kàddu rek laa ci wax moom. Moo tax li muy baaxee mbokk yi, ñaari yéefar yuy xeex suñu yoon nekku ci, incha allah.